Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala maulana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu an cheikhina wa maulana Abil Abbas Ahmad Attijani wa an waarisi sirrihima cheikh lislam wa saadati al anam sayidi Alxaaji Ibrahim Ñas. Ya himmata cheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar. Wa baadu, soppe yi, maa ngi leen di nuyu, groupe soppe Cheikh Ahmad Dame, di ziyaara kenn ku nekk ci jëmmam ak turam. Di indi rek seen dars alxames bi nga xam ne ñu ngi ko, altine bi nga xam ne ñu ngi koy séq ak yéen altine bu ne, muy Jawahiru Rasail Alxaawi baada ulumi wasilati alwasail. Cheikh Ibrahim doon ñu dénk nag, ñu ñëwoon ba ci toll ci leetar athaniya wal ishruuna min alwasaaya, 22 ci ndénkaane yi bim bindoon teg ko ci loxol Omar Lo bu Laamaram mi Ibrahima Diouf di way, ne ko joxal ma leetar bi Ahmadou Thiam, maam Amadou Thiam Abdou Njambe, ne ko mboolem koo xam ne rek, dégg nga, ku ko jot la na ko jot. Leetar boobu nag la ñu tàmbali woon. Yow mi ma topp, maa ngi ci 53e page, 53 page. Dañoo ñëwoon nag ba ci fi muy wax ne: wa min aakadi taharati min al axlaaqi al mazmuma shar'an wa xaqiqatan kal xasadi wal kibri wa riyaai wa saairi ma la yarda min afaali al qalb. Cheikh Ibrahima nag teg ci ne, parce que mi ngi doon wax ci affaire yi julli ak njàpp, mu teg ci ne: wa qaala, wax na al allaamatu, borom xam-xam ba, Sayidi Abdurrahman al Akhdari. Sayidi Abdurrahman al Akhdar nga xam ne nga dëkkee ci dëkk ba ñuy wax al Akhdar, te téeréem ba waa ji ñuy wax Muhammad Qani, dégg nga, al Xusawi al Kanawi daal di ko shara, def ko su'al jawaab. Dégg nga, wax na fi muxtasarihi, ca tënkam gëm tënk, ndax Muhammad Qani sax ba muy shara téere booba, boo demee ca tarjama ja, ma ngi fay wax ne: kaada maa sigari xajmihi yugni an almutawalaati wa qallama tajidu kitaaba fiqihin jaa bilbayaani shaafi misla hada alkitab. Loola ca ngaro gu njëkk ga la ko doon waxee ne Laxdari yu ak li muy tuuti yëpp, bëri na lum indi ci ay leeral ci wàllu fiq yoo xam ne néew na nga fekk ci beneen téere. Oustaz Barham radiyallahu anhu daana wax mu ne bu ñu waxee ñu ne téere xale, koo xam ne li nga indi saani lawal ak saani sax indi wuñ ko, ñu naan téere xale, du téere xale. Mu ne borom Laxdari dafa ne: wa man salla, ku jàpp, ku julli na mu, bi xayri wuduin, ci lu du njàpp, aamidan, di aji tay ko, fa huwa, kooku, kaafirun. Kaafirun boobu nag, ñi koy firi ñëpp li ñuy wax mooy fa huwa, kooku, kaafirun, xéefér la. Ma ne jullit lu ko xéefér loo yombut de. Kon fa huwa, dégg-dégg gi mooy fa huwa, kooku, kaafirun, def na jëfe xéefér. Waaw, doone fa huwa kaafirun, waaye da nga naan moom xéefér la, déedéet, da nga naan fa huwa kaafirun, kooku def na jëfe xéefér. Loolu moo gën a fasaa nga xéefér loo waa ji si saasa. Dégg nga, kon ki def loolu te tey ko def na jëfe xéefér. Cheikhul Islam mu ne wal iyaazu billah, ñu ngi musulu Yàlla ci loolu. Mu ne wa taharatul xadasi, laab ak toj, shartun, shartala, min shurutiha, ci ay shartaam moom julli, wa hiya, te moom nag, waajibatun, aji war la mu, bi ijaabillahi, ci waral gog Yàlla waral na mu ko, fi kitaabihi, ca téeréem ba di ma Alquran, wa ala lisaani nabiyihi, ak ci làmmañu yonantum, alayhi, yal na nekk ci moom, asalaatu, julli, wasalaam ak sëlmal. Yàlla wax na ko, yonantu wax na ko, waaye mu ci loolu, wa bi ijmaai ahlil qiblati, ak ci mbooloo xam ñooñ qibla, ala dalika, ci loolu. Ñooñ qibla nag, buñ ko waxee rek, mooy képp koo xam ne rek ulul amri nga. Dégg nga ko, ulul amri nga, maanaa dañ laa war a déglu. Dem nga ba toll ci diine foo xam ne war nañ laa déglu nga àtte. Dégg nga ko, te bàyyi nag waxoon na ci Jawaahir bii ne alwaliyu la yati albatta bi xukmin jadid.
Waliyu du ñëw ak atte bu bees, walakin yaati bi fahmin, dana dikk ak dégg-dégg. Ñi nga xam ne nag seeni dégg-dégg ñoo raw ci diine islam, te mooy ña Alquran wax ne war raasixuuna fil ilmi, dégg nga, ñooñu ulul amri lañ. Ulul amri lu ñooñu la Cheikh Ibrahima di wax ne ahlul qiblati, ñooy ahlul qiblati. Ala dalika, ci loolu mu ne fa man salla, ku julli na mu, bi gayri wuduin, ci lu àndut ak njàpp, amidan, di aji tey ko, fa huwa, kooku, faqad istaxalla, wàcci na wala def na maa loo xam ne huwa loolu xaraamun, lu xaraam la. Dégg nga wax ji de, fële fa huwa kaafirun la wax, fii mu ne def na lu xaraam. Xam nga def lu xaraam taxut a nekk yéefar. Léegi kon fa huwa kaafirun gële firi na ko. Waaw, moo tax Laxdari bi léegi ma fi dégg ñu koy firee noonu, waaye loolu njuumte la. Fa huwa, kooku, kaafirun, yéefar la. Loolu njuumte la. Dégg nga ko, faqad istaxalla ma huwa xaraamun, loolu mooy firim fa huwa kaafirun. Bàyyi ne wa maalumun, te luñ xam la, ñëpp dëppoo ci ne annal mustaxalla, naka ki wàcc na mu, lil xaraami, ci lu xaraam, wala ki daganal li nga xam ne dafa xaraam, kaafirun, kooku ko def la jëfeefar bi ijmain, ci mbëmbëstan nag, ci lu ñëpp d'accord. Aadana Allahu min zalika, yal na Yàlla musal ñu ci loolu. Wa alaykum, maa ngi leen di dénk, bi muraati salaati, ci sàmmanteeg julli, wal jamaatu, mbooloo, fiha, ak mbooloo, fiha, ci moom, wa muraatiha, ak sàmmanteeg moom, wa iqaaha, ak amal ko, amal ko fi waqti al ixtiyaari, ci waxtu wañ tànn nga def ko ca. Loolu it loo xam ne la lu ñu tànn la lool. Cheikhul Islam ne wa fi lxadis, ñëw ni si xadis, yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne anna al waqta, naka waxtu, ridwanullahi, ngërmandal Yàlla la. Xam nga gis àddina ñaari rek la ci Yàlla la ci nit diwut, mooy lan? Ngëneel ak ngërmande. Ngëneel pour àddina la, ngërmande pour ëllëg la. Dakk waxtu wi ca waxtu wa nag, loolu ngërmandel Yàlla, danga ci amee ngërmandel Yàlla. Wa wasatuhu, digg waxtu wa, rahmatullahi, yërmande Yàlla la. Loolu it baax na de, waaye yërmande gërmande ko gën. Waaw, yërmande gërmande ko gën. Yërmande moom dañ laa war a def dara, yërëm la, ñàkk la koo def. Waaye gërmande nag dañ laa gërëm ci sa yitte. Dégg nga ko? Mu ne wa axiruhu, mujj ak waxtu wa, afullahi, mbaxam Yàlla la, ani njëggalal Yàlla la. Yërmandeg njëggal ak ngërmande yëpp baax nañ, waaye ku ne xam ne ngërmande moo gën yërmande, donte yërmande baax na lool, waaye yërmande moo gën mbax, donte mba baax na lool, ndax mbax ku ñu xewoon la. Yonent bi dafa mus a jàpp Iblis sallallahu alayhi wa sallam, fekk dafa dajeeg moom ci yoonu jumaam ji, la fa xew-xew fa, mu jàpp ko, eew ko ci pëtu jumaa ji, ne ko damay xaar bu bët set, dëkk bi yëpp dajee, mu wan leen ne leen yow yaay Iblis bi nga xam ne yaay dugal nit ñi ci ñu dugg yëpp. Sang bi jékk ba yàgg rek mu daal di ko xewi xaat. Iblis ne ko lu tax nga xewi ma? Mu ne ko waaw, suma maam Suleymaan dafa ñaanoon Yàlla, dégg nga, maqaama moo xam ne dafa ne woon na ko ko Yàlla jagleel moom kese, te man su ma la defee lii damay mel ne dama am cër ci maqaama mooma, dégg nga ko, moo tax ma xewi la bàyyi la. Nga yonent bi ni mu joxee cër maamam Suleymaan, dégg nga day Cheikhul Islam radiyallahu anhu ne wal jamaatu fiiha, julli ci mbooloo ba, sunnatun, sunna la ci julli. Wa muxaafadatuha fi ljamaati, wattu ko ci mbooloo, shartun, sharta la, min shuruti tariqatina tijaani, ci sun sharta tariqa Seydi Ahmad Tijaani. Gis nga tariqa Tijaani lu doy waar la. Gis nga safa witar, Cheikh Tidiane daf ne farata la ci taalibeem. Waaw, da koo faratal ci taalibeem, daf ko faratal ci taalibeem. Te boo ñëwee ci sharia, xam nga du farata. Cheikh bi mu koy expliquer dafa ne Saako buñ duy la ba mu fees ñu juutal ko, boo ko takku dafay tuuru. Moo tax mu ne farata la cib taalibe. Dégg nga wala déggoo? Cheikhul Islam radiallahu anhu ne kon charta la ci tariqa Seydi Ahmad Tijaani. Ida kaana, bu nekkee al imaamu, imam bay ba ngay nekk ci gannaawam, yastakmilu, di sàmmanteeg matal rukuu, rukuu yaag wa sujood ak sujood yi. Di matal rukuu yi ak sujood yi nag dafa am lu laxasu si biir. Xam nga bu dee zahir la, buñ ne matal rukuu ak sujood mooy koo xam ne dafay rukuu rukuu bu mat, sujood sujood gu mat. Waaye bu fekkee ne da nga dem ci beneen côté bi muy baatin, da nga fekk muy koo xam ne xolam bi dafa am lu muy dingat, xol bi sujootu, ruu gi sujootut. Te Cheikh dafa ne boo demee ca Ibnu Baba Attijaani, dégg nga ko ca mun ya, dafa ne wala tusalli xalfa munkirin, bul julli mukk ci gannaaw koy dingat Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon koo xam ne lu ko am xolam beeg ruu gi sujootulut wàllu Yàlla yi, dégg nga, kooku bul julli ci ginnaawam. Imam boobu wa yuraa, ta muy sàmmanteeg as sunnat, sunna si yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa illa, bu fekkee ne imam bii ngay julli ci ginnaawam lii newut ci moom, fala, demal nga julli yow kese, bul julli ci ginnaawam. Loolu na nga ko xam baax a baax a baax. Wastainu, na ngeen dimbandiko fi iqamati al ibadati, ci taxawal jaamu Yàlla di ko taxawee, na ngeen ci dimbandikoo bi aklil xalaali, ci lekk lu dagan. Ki nga xam ne dafay naxanteeg nit ñi pour dund, bu jullee ba pare Yàlla dafay lem julli gi sànni ko. Bu jàngee alquran kazalik, loolu yonent wax: rubba qaari il quran wal quran yal'anuhu. Bari na kuy jàng alquran fekk alquran a nga koy rëbb, fekk na da ngay dundee loo xam. Radiyallahu anhu, lekk lu dagan loolu mu ne faqad qaala, wax na baad al fuqara, baadul fuqara, yenn ci ñi nga xam ne dañ xaajoo jëm ci seen borom. Faqir buñ ko waxee, dégg nga, mooy koo xam ne dafa ñàkk. Waaye nag ñàkk gi ñu wax, bu fekkee ahlu sufiyanke la, mooy koo xam ne amul dara, Yàlla rek la am. Tak Baay Ñas mu ne ku am Yàlla ñàkkoo dara. Dégg nga, mu ne kul ma chita. Sufiyanke fuqara yi loolu la ñuy wax, ñu ne kul ma chita, lekkal lu la neex, lu la sob lekk ko. Fa misluhu tafaal, lu mel li ngay lekk rek ngay def, tafaalhu. Waaw, fa misluhu tafaal, lu mel ni li ngay lekk rek ngay. Ku dut lekk lu dagan du def lu dagan. Kuy lekk lu xaraam, lu xaraam rek lay def. Kuy fen di dund, fen rek ci ngay dëkk. Xatta yuktaba inda Allahi kazaban, bañ bind la fa Yàlla ne kii ab fenkat la. Yàlla na Yàlla musal ñu ci loolu. Ndeysaan, ci Cheikhul Islam mu ne wasxab man chita, àndal ak ku la soob, def ko xarit, di ànd ak moom. Fa innaka ala diinihi, yow yaa ngi ci jikkoom. Gis nga diinu foofu tudd firiwut diine. Fa innaka ala diinihi, li muy firi mooy yow yaa ngi tënku ci jikkoy kooka. Ànd nga ak tuxkat, bu yàggee ngay tuxkat, fecckat bu yàggee ngay fecckat, mbandkat bu yàggee ngay mbandkat, mandikat bu yàggee ngay mandikat. Waaw, maa ko wax, boo duggee ci bitigab kii jaay parfum, boo fa yendoo bu la mayut parfum sax da nga ko xeeñ. Waaw, boo yendoo ci mbaaram defarkat yi cin mi, boo fa yendoo ba ngoon, maanaam xamaat na séeré bi lakk def bënn bënn. Yaa ngi dégg? Kon loolu moo si nekk, moo tax mu ne kul ma chita fa misluhu tafaal, wasxab man chita fa innaka ala diinihi. Lekkal lu la neex, lu mel ni li ngay lekk rek ngay def, waaye xàndal ak ku la neex, yow yaa nga ca jikkoom ja. Wa fi lxadis, ñëw na ci xadis yonentu sallallahu alayhi wa sallam, yonentu ne inna lillahi, naka sax na ñaal Yàlla, malikan, malaaka yoo xam ne ala baytil maqdis, ñoo nga ca baytil maqdis, yunaadi, dañuy oote, fi kulli laylatin, ci bépp guddi, min aklil xaraami, tukkee ci aji lekk lu xaraam. Malaaka yooyu lan la ñuy wax? Lam yataqabbal Allahu minhu, Yàlla bu ko Yàlla nangul, sarfan, dégg nga ko, soppandi, wala adlan, du caagin ak maandu. Sarfan yaani bépp yëngatu boobu waajaa ngi ko yëngatu, bu ko Yàlla nangul, bépp dal goo xam ne waajaa ngi ko dal, bu ko Yàlla nangul, moom aji lekk lu xaraam jooju noonu. Lii mooy li nga xam ne malaaka yooyu nekk baytul maqdis.
Ñoom guddi gu nekk lii lañ nekk di ñaanal aji lekk ji lu xaram. Cey waqad qiila, waxeef na ne as-sidqu dëggu, annaafilatu, as-sidqu dëggu, naafilatu naafila la, wal adlu maandu, al faridatu farata la. Te nag kanaa xamoo ne li naafila mën a maye farata mayewu? Waaw, xam Yàlla naafila rek moo la ko mën a may, farata. Hadisul qudsi la di, ma zaal abdi yataqarrabu ilayya bi nawafilil xayri la wax. Kon li lay jegeel Yàlla du farata, naafila la. Farata force la, naafila coobare la, ixtiyaar yi. Sa coobare gi nag ci lañ lay seet ba xam da nga ci góorgóorlu doo ci góorgóorlu. Boo ci góorgóorloo Yàlla jegeel la boppam. Kon naafila am na beneen chance booy dem da ngay gis sax ne naafila moo ëpp doole farata, parce que lim la mën a may mënoo koo jëlee ci farata. Dégg nga, moo tax mu ne la dëggu naafila la, waaye maandu farata la. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ahabul a'maali, li gën a soppuhu ci jëf yi, ilallahi jëm ci Yàlla, asalaatu li waqtiha, mooy julli ci waxtu wa. Ay lim na mu ca waxtu wa nag, fi awwali waqtiha, ci njël benn waxtu wa. Dégg nga waaj Baay radiyallahu anhu mu ne wa min wasiyatin, bokk na ci ndénkaane li Mawlana Umarul Faruq radiyallahu anhu, ci sunu kilifa gi, dégg nga, amirul muminin Seydina Omar ibnul Xataab, dafa wax ne fa inna ahamma umurakum indi, naka li gën a hittewoo ci seeni mbir fi man, wasalaatu mooy julli. Fa man xafida, képp ko wattu na ko, wa xaafada alayha, mu wattu ko, fa huwa moom ahfadu, dana gën a mën a wattu lima siwaha, ci lu dul julli, yaani lima siwaha ahfadu. Wa man dayaaha, képp ku ko sànq, fa huwa moom adya lima siwaha, adya ku gën a mën a sànq la lima siwaha, ci lu dul moom. Dégg nga ko, teg ci ne waqad qaala cheikh, wax na sëriñ ba ki ñu wax Cheikhul Akbar Muhyiddin, foofu la bàyyam, waaye Ibnu Arabi al-Xaatimi li ci jublu radiyallahu anhu, nee na innahu naka lay mbit tey mbit laysa fil ibadaati, nekkut ci jaamu Yàlla yi, maa yulxiqul Abdu, luy éegal jaam bi, bi maqaamaati almuqarrabina, ca maqaamaay way jegeñ ña, min malakin, laala moom malaaka la, wa rasulin, wala ab yonantu ndaw lu Yàlla jox mbooloo, wa nabiyin, wala ab yonantu bu Yàlla jox mbooloo, wa waliyin, wala ab waliyu Yàlla, wa muminin, wala koo xam ne aji gëm rekk la. Amut benn jëf bu ko mën a jegeel éegal fa Yàlla illa salaatu, lu dul julli. Léegi nag baati salaatu boobu ñu jàpp di ko répété nii, est-ce que déglukat bi dafa war a jàpp rek ne mooy allahu akbar salaamaaleykum, wala salaatu biñ ko firile wooyee? Bàyyi daf ne as-salaatu silaatun, julli mooy jokk. Te sufiyanke bi, aarif bi, war naa fexe ba nekk di julli di sëlmal, di julli di sëlmal, ba fexe bay julli julli ga nga xam ne sëlmal amu ci, nga xam ne jël julli goo xam ne sëlmal amu ci. Boo demee ba yegg ci julli googu nag, nga xam ne lépp lu ñuy wax ci julli yow, incha allah Yàlla dana la ko jox. Mu ne qaala taala, Yàlla mu kaw wax na ne wasjud, sujootal, waqtarib, nga jege Yàlla. Kanaa kon Yàlla ci suuf la ne? Ah, silaatu gaa ngi noonu, jokk gaa ngi noonu, jullil nga jege Yàlla. Kon julli ci yonentu yi yëpp julli ci bokk. Aleykum, maa ngi leen di dénk bi muhafadatil awraadi, ci ngeen di wattu wirde yi, wa adabiha, ak ay tegginam, al maaluma, yada yuñ xam, al madbuuta, yada yoo xam ne yuñ dénkaane la, dégg nga ko, téye ko, dégg nga ko, ndax madbuut mooy loo xam ne dañ ko dénkaane, dénkaane garanti, dégg nga ko. Wa qad sharata, te shartaal nañ, ala axisi tariqati, ci ki nga xam ne dafay ñëw pour jàpp tariqa bi, an laa yataawana, bu mu doxadal, bil wirdi, ci wirde bi, bu ko doxadal, fala yuaxiruhu, bu ko yéexe, an waqtiha, an waqtihi, ci waxtum wi, illa li uzrin, lu dul ci ngant. Ngant nag al uzru maqbul, ngant luñ xam la. Bàyyi na qaala cheikhu alxatmi Tijaani radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane wax na ne Wa man axadahu, ku ko jël moom wirde wi, wa tarakahu, nga ba ko tarkan kulliyan, ba ak lépp, maanaam ba wirde wi totalement, aw tahawanun bihi, wala nga ba ko ba ak doxadal, xallat bihi al uqubatu, dana wàcc ci moom mbugal, wa yaatihi al halaaku, xalkande dana dikk ci moom te kenn mënu ci dara. Wax na ca charta ya ca Jawaahirul Maani, boo demee dafa ne benn yonantu wala benn wali yu mënu laa dimbale, kenn mënu laa taree torox. Mu ne faq iqaauhu, amal ko, wa adaauhu, ak jox ko moom wirde wi, fi waqtihi, ca waxtu wa, waajibun, farata la, ka wujubi iqaai nazari, comme warek def nizar goo xam ne mukallaf nizar na ko. Qaala taala, Yàlla mu koy wax na ne wal yuufu nuzurahum, na ngeen nañuy matal seeni nizar. Ku nizar rek da ngaa war a matal sa nizar. Loolu suratu Hajj la, aya 29, 29. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, dégg nga, mu ne wa fadailu hadihi tariqati, ngëneeli tariqa bi, wa anwaariha, ak ay leeram, wa asraariha, ak ay mbootam, wa maarifiha, ak ay maarifatum, maqsuuratun, lu ñu tënk la, fi qiraati al awraadi, ci jàng wirde yi, allaazimati, yay laazim, sabaxan, ci suba ya, wa masaan, ak ngoon ya, wal wadifatu, ak wadifa, fi zawiyati, si zaawi, maa al ixwaani, ànd ak bokk yi, wa zikri yowm al jumaati, ak zikar bi si àjjuma, te mooy xadratul jumaa. Mboolem mbooti tariqa bi ci lii la ko Seydi Ahmad Tijaani dëxëñ. Képp ku ko fonk mën ngaa jot ci mbooti tariqa bi, ku ko fonkul nag duuloo ab tijaan ak koo mën a doo. Yal na Yàlla may ñu mën ko fonk. Fii la ñuy emele dar su bi, ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp, defal ñu tawfiq. Lu ci leer baay mi waxee ci làmma yi jiitu ci noppi, lu ci lëndëm ko doon jéem a jottali la. In uridu illa al islaha ma stataatu ma.